Waaw, waaw, ah, waaw, baax na de. Waaw, la ab laaj bu am solo la. Loolu day am lool sax. Maanaam moom bëgg naa wutub sëriñ, waaye ñu waajuram xëy na amu ci seen ndigal ni mu ko waxee, te it amagul borom kër, ndax day yem ci wirdul maaxuus rek. Wirdul maaxuus rek fi ne ak jaayante la fi ne, xam nga fi ne wirdul maaxuus ak jaayante la. Boo ko defee jaayante nga ak maanaam sëriñ bu mag bi doon ab murit. Murit boobu moom ki ko jël moom, rawatina jëlub aju, kooku ab murit la. Xam nga murit nag boo ko defee rek jaayante nga. Man li ma jàpp mooy ab sëriñ moom jotuwut ak yooyu dara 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 dara. Ab sëriñ moom jotuwut ak borom kër ak yooyu yëpp, jotuwuñ dara. Nit ki moom war naa mën a am sëriñ, waaye sëriñ nag lu ñu tànn la, xam nga du jërul yàkkamti itam. Man ngaa seetantal amuk teey ba gis koo xam ne suñ borom def na sa xel mu dal sa xel, nga jàpp ne mate na ko, dégg nga, nga doog a ànd ak moom. Léegi nag góor ni muy àndee kub sëriñ ak jigéen ni mu koy àndee daa wuute, daa wuute. Teewul nag bu jëlee wirdul maaxuus moom loolu ab tàmbali la, mën na caa dox, ndax loolu moom da koy boole ci yoon wi, da koy boole ak sëriñ bi, da koy boole ak sëriñ bi. Ab sëriñ nag moom la muy def ci yow mooy da lay jubbante, xam nga, ak di la teg ci yoon ak koo xam day da nga ko ma jébbalu du dara lu may koo xam da nga koo may ci sa bopp, mu sañ a soppaxandi ko ci yow, sañ laa digal, sañ laa tere, sañ laa dugal ci biir, sañ la caa génne. Loolu mooy jaayante. Loolu nag mat naa tey, du ku jóg rek nga def kook moom, ndax day lu rëy rëy daal. Waaye nag lu mënta ñàkk la itam, ndax yonente bi ci moo wax ne man maata duna bayatin maata miitatan jahiliya. Xadis bi imam Muslim net li mooy ku faatu te jaayante woo fenn, maanaam deeg jaahil nga faatoo. Xam nga loolu nag kon sëñ bi ëpp naa xaar dara moom. Bu ko defee moo tax jaayante lu am solo la, ndax dëgg-dëgg jaayante Yàlla lañ koy defal. Moom la suñu borom wax: inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allaha. Innama bu ko takk annama, ni ma koy wax lu bare bari, maanaam Yàlla ci moom lañ jaayanteel. Yàlla nag ginnaaw gisoo ko, moo tax Rasulullah mi ko jëmmal ñuy jaayanteeg moom. Ginnaaw Rasulullah nag ñi ko donn ko wér ba ci sëriñ bi nga xam ne moo ko donn zahiran wa batinan, kooku dañuy jaayanteel. Ginnaaw sëriñ bi nag da ngay wut bunt bu àgg ca sëriñ ba, mu àggale la ci yonte ba sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag lu am am solo, lu ami jeexit la itam, lu ko mat la itam, bokkut ak wird yi itam seeni jeexit itam. Loolu laa seetlu. Wird yi dafa am ab dox la moom, wird yi moom mi mel ne ab dox la moom boo xam ni da ngay dox di dem, waaye jaayante moom day jël sa ruux lëkkale koog ruuxuk ñi nga jaayanteel. Xam nga ki nga jaayanteel day jaayanteeg kam jaayanteeloon, yaa ngi dégg. Léegi nag sa ruux day mel ne dañ koo lëkkale ak yeneen ruux yooyu, bu ko defee ñoom fu ñu jëm jëmaale la fa. Sëñ bi sax xam nga am na fu mu wax ne képp koo xam ne nekk na ci càlla la ak maanaam jaayante fenn wala càll nekk ci càll la rek, te am sikk sàkk ne Rasulullah ma ca bopp ba, waaw, Rasulullah moo nekk ca bopp ba, boo amee sikk sàkk ne mi ngi lay teg bët rek moom Rasulullah, nee na loolu suu adab la maa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ñaawal tegg na sa digg ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñene ca bopp ba ak càllala gi ñoom waxtu ne ñu ngi lay teg bët, ñu ngi lay xëcc, boo néewee doole it ñoom am nañ doole. Loolu lay tekki. Loolu nag lu am solo la, lu ko mat la itam. Sànq léegi bi ñuy wax ne am na laaj boo xam nit mooy bi doon wax ci wàllu jege Yàlla. Loolu am na lu ci mat a xam, mooy ki nga xam ne léeg-léeg nga gis ku mel ne sëriñ bi rek muy wax ay may yu ko Yàlla may. Xam nga loolu màndargam jege Yàlla la. Xam nga may yooyu nag léeg-léeg mën naa nekk fi ne aw wird sax ci sëriñ bi, nga xam ne moom day wax xéewali Yàlla yi ngir maanaam teewlu ko ngir mën koo sant, ndax xéewal yi di ko bàyyi xel ak di ko teewlu ak di ko lëkkaleeg borom xéewal yi, loolu maanaam dafa bokk ci awraad yi gaa yu baax yi, ndax daa gën a bokk itam li gën a mën a jeqi bëgg Yàlla ci sa xol. Waaw, moo tax sëñ bi anam googu la koy wax, anamuk sant Yàlla la koy wax, xam nga fu mu ko waxee rek xeeti xéewal yooyu. Ñaareel bi itam am na ci gaay Yàlla yi ñoo xam dañuy am axwaal yoo xam ni maanaam day génn xaal bee moo waxoon. Fi ne noonu am nañ fee ca dëkk ba kenn ca mag ña kuñ daa wax sëñ Paate Sall, yaakaar naa moo ñëwoon moom la woon. Sëñ Paate Sall wax na ne bu ma saa xaalu daa wax ne man day maanaam xaafidul Quran la, aalimu kulli fannin laa itam, maanaam wali yu nëbbuwut it laa. Xam nga kooku, xam nga loolu moom wute nag le xaal bi moo waxoon, waaye loolu xaal moo ko indi, xam nga maanaam day xaal boo xam ne moom ba tey génnut ak cant itam ci maanaam cant.
Loolu lu ci mot a bàyyi xel la.
Ok, jërëjëf sëñ bi. Mbokk taalibe bi day laaj leeral ci aaya bi, xam naa soo amee ay dégg jégalu. Fa aati zal qurba haqqahu wal miskiina wabna sabiili zaalika xayrun lillazina yuriduuna wajha llaahi wa ulaa'ika humul muflixuun. Da si doon sàkku ay leeral ak tamit maanaam murid bi nan la war a def ak aaya bi.
Waaw, aaya boobu aaya bu am solo la. Fa aati dal qurba xaqahu wal miskina wabna sabil. Xam nga loolu moom liñ ci mën a dégg rek mooy ñi am ci yow ay xaq da nga leen ko war a jox ba mat sëkk. Loolu nag ñi la gën a jege te mooy say waajur, xam nga ñoo ci jiitu. Waajur am na ci yow xaq, dégg nga, moo xam ku góor ki la wala ku jigéen ki. Xaq ji jiitu mooy nga maanaam ànd ak ñoom ci worma ak i teggin ak sàmm sa digg ak ñoom, bañ leen a wax ni ko suñu borom waxee ci beneen aaya, wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan kariman. Di jëflante nag moom jëflante ba gën a rafet, ndax waajur fi ne sàkku seen ngërëm daa bokk ci ab murit lim war a lim, ndax aaya bi aaya bu murit la, xam nga, zalika xayrun lilladina yuriduna wajha llahi. Xam nga loolu mooy murit, yuriduna mooy murit yi, xam nga foofu la murit tàmbalee, foofu la murit njëkk a feeñee. Moo tax kon murit yi dafa bokk ci li ñu war a njëkk sàmmonte mooy xaq yooyu. Xaq moom dafa am xaq yu bari yu la war sa digganteeg say waajur, ni ma ko waxee. Waajur dafa bokk ci liy maye ngërëmul Yàlla. Saa yoo amee ngërëm da ngërëm moom da nga am ngërëmul Yàlla. Loolu yonte bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ne ridallahi fii ridal walidayni. Waaye tey ñi nga dëkkal, say rakk ak say mbokk ak ñooñu, am na xaq yu ñu am ci yow. Koo ci romb nga nuyu ko, dégg nga, maanaam sax sa digg ku ci tisli nga ndokkeel ko, dégg nga, loo ci mën a dimbalee nit ak loo ci mën a jàppale nit nga jàppale ko ko. Ku ci am, dégg nga, bis boo xam ne bisu xew la wala wu neex nga ànd ca ak moom, wu naqarit noonu nga ànd ca ak moom. Xeeti xaq yooyu bari na luñ koy waxtaane, moom da nga koy sàmm ci mboolem ñi la jege, waaye itam ñi la sori itam kenn ku ne am na xaq joo am ci yow. Ndax sa mbokkum jullit, maanaam mbokkum jullit ba ci nga xam ne sax du jullit fi ne, boo dëkkoon ak moom fi ne dañoo xam ne am na ñetti xaq ci yow. Bu dee jullit am na ñetti xaq, mooy jullit gi ak dëkkandoo gi, dégg nga, ak jegeñaale gi xëy na. Bu dee wudutu jullit nag dëkkandoo gi te xëy na ak maanaam ak xaq la, xaq da cee dox sa digg ak moom. Yooyu daal laa yaakaar ne moom la suñu borom junj foofu. Dégg nga, ci maanaam mooy liñ ci mën a dégg daal ci lu gàtt. Léegi nag xëy na li ko ci yitteel mooy dalika xayrun lilladina yuriduuna wajha llahi. Loolu moom yàgg na ma wax ne moom ak murit foofee la tàmbalee. Yuriduuna wajha llahi mooy yoonu taalibe gi nga xam ne moom la nu sëriñ bi jàngal, nga xam ne da koo delloo ca boy boy ba foofee ci alxuraan. Nga xam ne am na beneen aaya boo xam ne ñi nga xam ne Yàlla képp moo leen ñor. Loolu nag buñ ci duggoon day gën a gudd, ndax alxuraan daa wax iraada yu bare bari, murit yu bare bari. Minkum man yuridu dunya, am na ñoo xam ne adduna leen, murit adduna lañ, adduna la ñuy wut. Wa minkum man yuridu laaxira, am na ñoo xam ne alaaxira la ñuy wut, mooy ajjanaak lekk yaag naan yi foofee. Am na ñoo xam ne loolu képp moo leen tax a jóg nag. Nga xam ne bu leen wóoroon ne àjjana amatul moom dañu taxaw moom dootuñu defati dara ci ñu def ni. Am na ñoo xam ne bëgg nañ Yàlla, bëgg yonente bi, waaye bëggal nañ mbirum àjjana moomee itam. In kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wa daara laaxira. Waaye ci biir suñu borom ndax murid yoo xam ne Yàlla képp nag moo leen tax a jóg, nga xam ne moom mbir yi ñuy wax yépp taxu leen a jóg, mooy yuriduuna wajhahu. Loolu wax na ko ci bërëb yu bare bari, wasbir nafsaka alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashiyi yuriduuna wajhahu wala tatrudi alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashiyi yuriduuna wajhahu. Fii nag la waxee nag yuriduuna wajhallahi nag moom, nga xam ne mooy ñi nga xam ne Yàlla képp moom la ñuy wut ci lépp. Àjjana taxu leen a jóg, ragal saw taxu leen di jëf itam. Donte àjjana bëgg nañ ko, mooy bërëbu teraanga la boo xam ne ñam gërëm moom suñu borom fa la leen di terale, waaye du leen tax di jëf. Leen tax di jëf mooy jëmmi suñu borom mi nga xam ne day seenub sang, ñuy ab jaamam, ñuy ay jaamam, dégg nga, te muy sang boo xam daa yeyoo jaamu, ñu di ko jaamu ngir ne da leen koo digal. Leneen lu mu leen ca fay ñu sant.
Loolu mooy dëgg-dëgg ak murit moom. Xëy na loolu laa ci mën a dégg. Bismillah.
Ok, jërëjëf sëñ bi. Mu mel ne am na ñaari laaj yu ñëwaat.
Waaw.
Benn njëkk mooy mbokk bi day laaj nit ki si luy laabal wala si luy
Waaw, ndeysaan, loolu de moom ñun ñëpp moom la ñuy wut. Loolu de moom la ñuy wut ñun ñëpp, loo xam day laabal xolam ak xelam ak ruuxam. Loolu de mooy nii def, loolu la ñuy dàkk ci daayira bi. Loolu la ñuy wut. Yi ñu doon waxtaane tey ci waxtaan bi yëpp mooy loolu, mooy la ca jiitu moom na amub sëriñ. Te sëriñ boobee nag benn waay buy dox ci mbedd bi comme sama classe gi coow rek nga daal di ñëw ànd ak moom. Loolu bu ko dee mën nga am mbett, xam nga. Man sëriñ lu ñu tànn la, waxtabiri rijaala qabla soxba. Loolu moom gis naa mënta ñàkk ci yoonu Yàlla, maanaam sóobu ni yoonu Yàlla, yoonu Yàlla mënta ñàkkub sëriñ. Maanaam maa ngi koy wax barki dem ci suñ jotaayu murit bi, maanaam doon suñ julli simple sax fi ne moo tax ne di jéem a sóobu nii te doxoo ci lu leer. Sëriñ Tuubaa loolu mëh mëh la ko tuddee, fa man mëh mëhi tasabin qad kamul fa innahu yakunu fi bahri rada wala yajid minhu shay'un abada. Xuus ci tasawuf, géeju tasawuf ak àllu manding mii, te andoo ci ak sëriñ bu ko xam, nee na faw yaa ngi xuus ci géeju alkande. Te loolu ma dinay wax keroog ne dañoo dem ba teg ci bët ay gaa yoo xam ne dañoo jéemoon a sóobu moom, waaye dem ba mu yàgg mujje nag ci mbir yoo xam ni maanaam yoonu sawara wu leer la moom, te ñoom Yàlla lañ doon jéem a xam. Ay mbiri lënt yoo xam ne dañ koy gis ci jamono ji, ay wax yoo xam ne nga xam ne ñii wàcc nañ yoon bu yàgg-yàgg. Leen ko xañ nag mooy xëy na sëriñ bañ àndal, ma xaw ma nag lu mu mën a doon, xëy na mën a doon lu, waaye daal xam naa ab sëriñ bu wér daal moom mun ci ñàkk. Sëñ boobu nag mooy Sëñ Tuubaa moom, waaye Sëñ Tuubaa it ajiwut, maanaam doo toog fii rek di yor sam xel di ko doxale mbir mi, maanaam taalibe gi lu ne nga doxal ko sam xel, déedéet. Da ngay Sëñ Tuubaa ci moom ngay fexe mu doxalal la mbir mi, nga xam ne tey lépp looy def da nga koy def lu tegu ci, mu tegu ci ndigalam, dégg nga, ak lam bind ak lam santaane. Loolu moom boo ko def da nga mucc. Ñaareel ba nag nga amu dog nag, murid day amu dog. Boo bëggee sa xol set, xol moom li koy raxas dëgg-dëgg mooy am dog ci zikr. Zikr mooy lu mel ne wirdul maxuus bi ak xasida yi. Xasida moom it lu gaaw ci raxas xol la. Wa bi xasaayidi yi yahtadil murid. Waaw, maanaam njub suñu borom dëgg-dëgg, nit ki bala mu ca àgg faw xolam day set. Boobu nag xasida da cee gaaw. Nga da nga ci am dog boo xam ne bis bu set saxal di ko jàng. Bare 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 mën naa nekk wutal ko waxtu xam ne bu jotee moom képp ngay jàng, doo ko booleeg déglu dara, doo ci boole dara. Dégg nga, boo ca noppee noppi ca. Dégg nga, loola moom bu yàggee dana raxas lu bari lu bari ci sa xol. Ndax ni ma koy misaale fi ne tey, lu sax rek mooy indi jeexit, lépp lu saxut du am jeexit. Fi mu ne paanu ndox boo ko tuuroon fii du am def benn jeexit ci perong bi, waaye boo ko bàyyoon muy toq fii ak ay fan, boo ñëwee da nga gis mu def effet ci perong bi. Moo tax lu sax moo am solo, lu saxut nag du am jeexit jooju. Xol moom li ci mën a jeexital mooy lu sax, te lu sax nag te ànd ak sell, ànd ak teewlu itam. Loolu bu saxee rek, dégg nga, nga boole kook nag di jéem sa kem kattan ci ndigali Yàlla yi, di moytu sa kem kattan ci tere. Ndax lislaam, sharia mooy tarixa bu mag bi, mooy yoonu mag bi itam. Sharia du dara lu may loo xam ne tey da lay jàngal la gën, maanaam li gën mu la ci jàppaloo, la nga xam ne baaxut mu la koy moytuloo képp. Loolu mooy sharia. Lépp lu mu la moytuloo rek baaxut. Loolu na nga di ci jéem sa kem kattan. Tey ànd ak nag wut nag ay àndandoo, ndax fi ne képp ko àndal rek kooku da lay wàll jikko. Waaw, loolu la Sëñ Tuubaa wax, képp koo bañ jikkoom daal nee na bul ànd ak moom. Ba tax na boo tax loolu moo sos dayre bi. Xam nga boo gisee ma ne kon dayre bi rek mooy tontu bi, mooy dayre moom dana fexe ba nun nu ànd fi, kenn ku nekk saw askan ak sa famille bopp ak yëpp moom, loolu xam nga bokkale wuñ ko. Loolu sax yonente bi cam moo ko waxoon ne am na jaam ñoo xam ne ambiyaw yi dañ leen di ñee ëllëg, suhadaaw yi dañ leen di ñee ëllëg. Ñu laaj ko ñooñu ñum doon, mu ne leen mooy ñi nga xam ne dañuy ànd daje te Yàlla rek rek tax, nga xam ne aw askan boolewu leen, alal ju ñuy séddoo boolewu leen. Te loolu mooy suñu dayre bi, mooy dayre ci boppam rek. Man ngaa boo bokkul suñu dayre bi te bokk beneen dayre bu am solo itam ba tey baax na. Maanaam dayre bi danoo teew ci, moo tax ma koy misaal ci dayre bi.
Waaye jublu ma ne daayira bi rek moo def daayira, daayira yi yëpp moom yëpp ay daayira lañ. Mi ngoog. Kon loolu mooy gàttalu tontu bi, mooy na amub dog te amub sëriñ, tey ànd ak ñu baax ñi, te moytu ñi nga xam ne tey maanaam meluñu nañ war a mel, tey jéem kem kattanam ci ndigali Yàlla yi, di moytu kem kattanam ci tere yi. Dégg nga, loolu bu ko defee rek, bu yàggee xolam, bu doxee tuuti rek xolam dana sedd. Am na nag lu gaaw nag ci moom raxas xol moom, mooy salaatu ala nabi, julli ci yonent bi moom sallallahu alayhi wa sallam, moom gaaw na lool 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 ci raxas xol moom. Waaw, mi ngoog. Waaye xasida it salaatu ala nabi la, xam nga. Raamat qasaidi salaata wa salaam li dil mazaya zi jawaami al kalaam. Mi ngoog.
Jërëjëf sëñ bi, tontu yi am solo. Kii day laajte moom daa déggoon si leeral yi sànq ngeen wax lu si mel ni koo xamante ne day wérd ba jàppam toj.
Maanaam.
Léegi maam koo xamante ne doon ba jàppam toj daa war a dem yeeslu jiwaat.
Waaw.
Léegi moom ñu laajte ko lan moo tax soxna yi ñoom bu ñu nekkee bu ñu setul ñu leen di may ñuy wérd te foofu noonu set am na.
Waaw, moom daa desee déglu laaj bi, maanaam moom daa desee déglu laaj bi. Xam nga laaj bi wax naa ne boo mënee jàppiwaat moo gën. Boo ñëwee nag bu fekkee soriwoo nga tàmbaliwaat moo gën ba tey. Waaye bu la neexee mën ngaa continuer, boo continuer dana baax, ndax wax naa ne jàpp teggin la ci daal, teggin la ci wirdu wi képp. Waaw, jigéen itam bu amee ngant, ngantul jigéen itam teewul day def wirdu wi moom. Wirdu wi moom boo ko si tàmm daa wërta dog aslan, daa wërta dog, waroo koo bàyyi. Idan qataa al wirdu in qataa al waaridu, noonu la gaañuy wax. Maanaam wirdu moom bu daa am lu muy àndal loo xam ne bu set moom lay indaale di ko def ci sa xol, ak tëbb goo xam ni bu wirdu wi taxawee rek tëbb googu day taxaw, te tëbb googu wërta taxaw, moo tax wirdu wërta dog. Loolu daa dégluwut, nga xam na seet dégluwut. Jeexit yooyu ndeysaan, waaw. Waaw, sant nan lay fexe ba sant? Ah, sant wax nga dëgg, lu ko mat la nag, ndax daa am loo xam ni tawféex la, am na loo xam ni tawféex la moom. Yàlla boole la ak Sëñ Tuubaa, loolu moom tawféex ju rëy rëy la. Ginnaaw bi nga doonee ab julit, mën ngaa judd te doo am julit, doon ab julit, xam nga. Waaw, ndax gaa yu baree ngi fi xamuñu dara ci Yàlla, di wax yeneen i wax yoo xam ne moom ña nga ca yoonu sawara woo xam ne wóor na ñi moom da nga leen di yërëm sax moom. Waaye yow nga am tawféex yi xam Yàlla, gëm Yàlla itam, dib jullit, boole ci nag ànd ak Sëñ Tuubaa nag, nga xam ne mooy yoon wa gën a leer nag moom ci yoon yépp nag moom. Loolu sëñ bi aajo na sant. Waaye ànd Sëñ Tuubaa ay façon la, xam nga. Man nga ànd Sëñ Tuubaa te mbirum maaxuus mi doo ko fulaal, xam nga. Xam na gaa yoo xam ne mbirum maaxuus boolewuñ ko ci, waaye yow nga ñëw jël wirdul maaxuus nag, ah, boole ko nag amub dog ci xasida yi di ko jàng. Am na ñoo xam ne xasida yi mosuñu ci jàngu araf, dégg nga, di def ay azkar yeneen, boole koog di def xidma waxtu wu ne ngay def lu bare bare ci ay xidma. Maanaam loolu yi li nga wax laa lay dëggal rek, cant moom aaja na ci. Maanaam moom sëñ Bay Jaxate am na fu ma wax ne lii fàggu sax mayewu ko, yitte ju rëy mayewu ko. Moo tax aaja na sant Yàlla. Sant Yàlla nag ni nga koy defee mooy waxtu ne dee ko teewlu ci sa xel, ci xéewal yi nga xam ne suñu borom la ko xéewale. Loolu mooy cant gi jëkk, yëg ne lii ay xéewal la te suñu borom la ko xéewale. Ñim ko jaarale itam Sëñ Tuubaa mi nga xam ne yiw yi wekk yiw yi yëpp ak xéewal yi yëpp ci moom la jaar ñëw ci nun. Wirdu wu am solo wi nga xam ne tey moom amul lu ko ëpp solo ci kaw suuf daanaka. Waaw, moom it nu teewlu di ko sant. Nañ ko sant mooy lim sàkku ñu ñaanal ko ko, ñaan googi ñu nga di ko ñaanal. Waaw, ñaan gi moom am nañu ko am, sëñ Cheikh xëy na bind nga ko, mi ngoog, ñaan googu nga di ko ñaanal. Ñaan gi moom la sëñ Alaaji Mbàkke tënk ci xaadalahu llahu maxtaarallahu. Waaye am na ñaan goo xam ne moo ko bindal boppam, wax ne ku ma bëgg a ñaanal lii lay ñaan. Loolu daa am ku ko laaj ku la bëgg a ñaan, mu ne ko bari na ñoo xam dañ may bëgg a ñaanal te fekk dañ may ñaan Yàlla. Ne nag ku ma bëgg a ñaanal lii lay wax. Loola boo demee ca bërëb ba ndeysaan bind nañ ko ba xam nga bërëb sëñ mag bi, yow sax yaa defar kii ba xanaa mi ngoog.
Am na loo fa defar bokk ci foofee, mi ngoog yaa ko defar, mi ngoog la ñaan googu nag la googu moom, maanaam ñi jaar li Yàlla jaarale xéewal yi rek, jaaw xéewal yooyu nga di leen ñaanal. Bu ko defee itam xéewal yi itam nga di ko delloo fa Yàlla tax, fa ko Yàlla bëgge. Tey ci misaal xéewalu bët, suñu borom moo la ko xéewale, xam nga am na ñoo xam ne ñaa xañ na leen ay bët, xam nga. Kon nag nga ci war a sant, nan nga koy sante? Mooy bët yi dee ci xool lu neex Yàlla, bu ci xool mukk lu naqar Yàlla. Dégg itam am na ñu ko Yàlla xañ, xam nga, te mu am solo lool. Bu la ko Yàlla xañoon fi ne yow lii ñuy wax lépp doo jariñu, ak lu mu am am solo doo ko dégg. Kon lu am am solo la, waaye na ngay sant Yàlla ci dégg gi mooy di ci diglu. Maanaam Sëñ Tuubaa it neen koy sante bokk na di ko liggéeyal comme liggéey bii nuy sumb bi yii nuy def rek, di ko liggéeyal suñ kem kattan ci képp koo mën a bijjante. Xam nga Sëñ Tuubaa moom da ngay fexe ba indil ko kenn ci mbooloo mi, kooku itam bu ñëwee nga fexe ba mu xam Sëñ Tuubaa, bëgg ko. Loolu mooy liggéey Sëñ Tuubaa bi gën a rëy fi ne. Waaw, maanaam fexe ba nit gën a xam sëriñ bi, gën a xam njubam gi, gën cee tënku, gën cee ne sëriñ bi. Loolu moom mooy moom liggéeyal nga sëriñ bi, ndax Sëriñ Tuubaa daa bëggoon ñëpp jub. Loolu nag boo fexe ba di dox ca loole rek, yaa ngi liggéeyal sëriñ bi. Jeex na, bismillah. Mook jaayante, waaw. Xam jaayante moom amutu yoon daanaka. Jaayante moom tey bu fekkee da ngaa bëgg a jaayanteeg ab sëriñ, sëñ ba neel nongul naa la ko rek, jaayante ngeen. Léegi nag yii yëpp da koy firndeel. Xam nga sëñ Mbàkke Buso loolu laaj nañ ko ko, sëñ Musaa Ka moo ko laaj ay laaj, mi ngi ci maj ma kiyam bi, diwaan maj moo am bi. Waaye da ko wax ne ko taalluq ak aju ak jébbalu yooyu mbiri xol la yoo xam ni jëf da koy firndeel. Waaw, fi ne bëgg wér rek fi ne mën naa firndeel ak aju sa digg ak sëriñ bi. Xidma itam mën na koo firndeel, nekk noonu itam yu bare bare da koy firndeel. Léegi nag moom loolu moo ci am solo, maanaam kami jaayanteel mu nangul ko ko rek. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom dañ daa joxanteeg moom loxo moom, bu dee góor, bu dee jigéen danaa dugal loxoom ci ndab li ci ndox, yonent bi dugal ci loxoom ginnaaw ba, wala yonent bi njëkk a dugal mu kii, wala am na yeneen anam yu ñu ko daa defee itam. Waaye li ci am solo mooy yonent bi ku masaa ñëw di jaayanteeg moom dalay digal, dénk la ab dénkaan. Sëñ Tuubaa it noonu, bu masaa jaayante moom dalay dénk ab dénkaan. Dénkaan boobee nag nga sàmm gi nga koy sàmm fi ne yaa ngi ci jaayante gi ba léegi. Boo ko noppee sàmm nag, jaayante gaa ngi woyof. Yàlla ci Yàlla musal. Mi ngoog.
Ki dafay laaj ismullahi al-azam bi ngay faral di joxe, ndax nit ki bu ko faatee ndax dafay wala déet?
Ismul mufrad bi, waaw, boobu de, ismul mufrad, waaw, boobu de loolu sun mbirum bopp la moom, waaye loolu dañ koy fay nag. Yooyu moom mënta ñàkk moom. Awraad yi nga xam ne moom lañ joxe, moo xam wirdul maaxuus bi wala doogu xasida bi, yooyu daa mënta ñàkk. Yooyu aslan moom, yooyu moom loo mën a tab ca tab, lu la mën a jàpp ba feebar it da nga ko war a def. Maa yooyu moom, yooyu yëpp dañ koy def moom, yooyu ñu joxe noonu moom da nga koy def moom. Waaw, bu dee da ngaa ñëw ban jaayante ba ma jox la ko, yooyu da moom farata la moom, farata, jàppee ko farata, maanaam ndax nësër nga koy jëlee, nësër nga koy jëlee. Léegi nag loola moom bu dee koo xam da koo jël nii rek ci mbedd mi nii, wala koo xam da koy barkeloo moom, kooku bu ko neexee faat ko, waaye yow moom dinañ la ko jox, te loola daa bokk ci li nga xam ne mooy jagal sab dox, moo lay teete, bokk ci nga xam ne am imdaadaati sëriñ bépp da cee ne. Loolu nag daa mat a fonk, mat a sàmm, ëpp naa woyofal, ëpp naa kii, loola ci faat da ngay fexe ba fay ko. Waaw, laaj mat na, kon baax na. Kon nag ñi bëgg a jël wird wi mën nañu jege, bu ko defee ñu jox leen ko. Léegi bu ñu jëlee wird wi ba noppi rek, ñu yeesalaale ko ñëpp, bu ko dee def ñaan, mën a yewe ko.